بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar bu baax, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Bu leen déggee ñaan googu, aaya boobu suñu borom di wax ci suñu maam Ibrahima, ngeen xam ne nëmmuma ci lu dul bokk ak yéen tey ñaan gu am solo, fas yéene ko bokk ak yéen ci doole yi bismillahi rahmaani rahim. Di ñaan li ma ci namm, Yàlla na ma ko Yàlla nangul taw boole ko aw yiw mu doon njariñu jullit ñépp, barki Sëriñ Tuuba. Waaw, bu leen gisee aaya bi suñ borom naan alladina xaala lahumu nnaasu inna nnaasa xat jamahu lakum faxsawhum fazaadahum imaanan wa xaalu xasbuna allahu wa nixmal wakiilu. Histoire bi nga xam ne ci la yéefari bon yooyu noonu jamononte woon ak suñu maam Ibrahima te bëggoon koo dugal ci kàmb googu nga xam ne sawarawu tàng la woon te yaatu te rëy te yànji lool, ba nga xam ne picc yi nee nañu picc yi ko doon romb ci kaw sax dañ doon daanu na ndax saxaar. Te ñoom ñi nga xam ne ñoo taaloon kàmb gi, bi nga xamee dem nañ ba bëgg cee dugal suñu maam Ibrahima, mënuñu ko cee dugal ndax ñoom sax buñ ko jegee danañ tàkkaale. Am benn waay ju bon, borom xalaat bu ñaaw, moo xalaat ñu def ko ci mbaq catapulte, maanaam loo xam ne buñ ko ci tegee rek, buñ daggee lu mel ne élastique la, da koy fi tax ci sawara si. Diggante boobu nag am na ci malaayka yu wàcc seen coobare ngir dimbali ko rek ndax yërëm suñu maam Ibrahima. Waaye saa yu kenn ñëwee ci ñoom rek ba daan ne ko dama laa bëgg a wallu ci sawara bi, Ibrahima danaan ko sa ndimbal nga ñëwee wala ndimbalu suñu borom? Bu ko xamee lee ne ndimbalu boppam la ak yërëm ko rek, mu ne ko déedéet, ndimbalu Yàlla doy na ma sëkk. Waaw, ba nga xam ne dem nañ ba dugal ko ci biir mbaq gi desut, ci la suñ maam Ibrahima daal di ñaane ñaan gi muy xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Waaw kay, ba mu ko ñaanee ci la Yàlla suñu borom yabale Jibril, sawara woowu nga xam ne dégg ngeen li ma leen ci wax sànq, ci la ko Yàlla defee ne ndox mu sedd, amul dara lu ko ci jot. Nga xam ne dooley ñaan gi, waxuma la bu yemoon ci suñu maam Ibrahima ñaan ko rek, waaye suñu borom da ko indiwaat ci Alxuraan. Waaw, muy doon ñaan goo xam ne mi ngi continuer di jariñ ba tey. Waaw, man nag tey dama ci.